Souleymane.
Waaw.
Souleymane, yow Souleymane, loo wax ci ataaya ji léegi?
Ataaya ji de, Demba, boo buggee dégg dëgg. Dégg naa ci boo ma takkul du ma sëy. Damaa mën a ataaya, Demba.
Waaw, mais Souleymane, Guine Niaye TV ci boppam.
Waaw.
Ñoo la soxla.
Waaw, moo tax nag xam nga nit ki boo xamul noo koy def ni mu la defa tax.
Waaw waaw.
Moo tax tey ma ñëw jàppale sama bopp aussi, ma jàppale la.
Waaw.
Ndax mbelee sax si sot la bokk. Waaw, dama amoon benn mère boo xam ne dafa am juróomi jëkkër.
Waaw.
Mais ñëpp a gaañu. Mais ku ci gaañu, Yàlla def na mu denc sa koppati.
Waaw waaw.
Léegi nag góor gi ko mujjee takk, ñu naan ko sëñ Sàll.
Waaw.
Moo ñëw nag. Bi mu fa ayee, mère bi ubbi armoire bi.
Waaw.
Bi mu ubbee armoire bi, góor gi Sàll gis koppati yi, na ko: "Waa, koppati yi ku ko moom?" Mu ne ko: "Góor gu ñu wax sëñ Njaay de moo moomoon bii. Góor gu ragal Yàlla te mën a jàng alxuraan." Góor gi ne ko: "Anamu?" Mu ne ko: "Wàcc na liggéey." Mu ne ko: "Bu ci topp?" Mu ne ko: "Góor gi Jóoba ko moom." Waaye góor gi moo bëggoon njaboot. Waaye nag Yàlla dogal na mu wàcc liggéey. Xam nga ñaar dem na. Mu ne ko: "Bi ci topp kan la?" Mu ne ko: "Sëñ Faye ko moom." Góor gu nangu woon na liggéey, mooloor la woon, waaye dafa faatu. Paa bi taxaw ba mu yàgg, mu ne ko: "Waa léegi nag." Paa bi summi mbaxaneem moom, ne ko: "Bii nag,
Waaw.
suñ la laajee boroom, neel mi ngi dund waaye daa daw." Dégg nga li ma la wax bu baax?
Buñ la laajee borom, neel mi ngi dund waaye daa daw.
Waaw. Bàyyi fa koppati bi.
Bàyyi fa koppati bi.
Waaw, ndax mère bi ku ko doon moom da ngay faatu.
Waaw waaw.
Xam nga loolu neexul, neexul, neexul xaar.
Doy na waar.
Doy na waar.
Doom day, loolu doy na waar.
Doy na waar. Beneen bi ci topp mooy.
Man de duma ko
Doo, yow moom xam naa doo ko xaar parce que da nga ragal.
Duma fa jaar.
Voilà, beneen bi ci topp mooy, dafa amoon góor gu baax a baax a baax a baax, dëkkoon sunu koñ. Nekk nit koo xam ne nit ñëpp dañ ko bàkkee mbaax. Léegi nag bi mu defee noonu, moom it ñu wutloo ko ay dof. Mu gañe marché bi. Léegi bi mu wutee dof yi ba defar seeni passeport ak seeni yëpp, frais de voyage ak yëpp, ba ñu am avion, dugg ci avion bi.
Waaw.
Dof yi nag ay joueur lañ, ay footballeur lañ.
Ay ancien footballeur.
Ay ancien footballeur lañ yu dof.
Yu fuu rek.
Léegi nag bi ñu leen jebee ci avion ba mu yàgg, dof yi dugg rek commencé football.
Ci biir
Ci biir avion bi. Di football, di football, di football ba mu yàgg, waa ji na ko: "Mais góor gi, waxal ak sa gars yi pour ñu régler ba ñu egg aéroport Charles de Gaulle France."
Looloy dëgg sax.
Xam nga loolu mooy yoon.
Mooy yoon moom.
Mu ubbi rek dugg ne leen: "Gars yi, léegi dama bëggoon ngeen football ci biti." Gars yi ne ko: "Wax nga dëgg." Daal di wàcc ñoom ñëpp. Yaa ngi dégg? Léegi biñ toogee ba egg ba ci kanam, waa ji na ko: "Mais loo wax sa gars yi ba ñu yaru nii toog?" Mu ne: "Non, non, dama ne leen nañ football ci biti, te boobu avion mi ngi naaw."
Boobu avion baa ngi naaw.
Voilà, ñoom it ndekk nañ ndigal ba wàcc. Waaw, léegi pour l'instant, waaw, ñu kiyegum boobu ba ci kanam. Voilà, ñu kiyegum boobu ba ci kanam, incha Allah. Waaw, Demba daal xam naa ni.
Kontaan naa.
Waaw, lii maa la ko jox, dama doon bife nag. Waaw, dama doon bife.
Ah, Souleymane, kontaan naa de.
Sama waay nga.
Kon waa Guine Niaye TV, ñu suivre yeneen émission yi ci kanam.
Xam nga lu waral lii?
Waaw.
Montre yu baax yëpp bokk heure, Demba.
Loolu dëgg la, dëgg la.
Te damaa wax ne nit ki bu leen Yàlla boole mu rafet, kon su amuloon day ñaaw.
Dëgg la, dëgg la.
Man lii xëy na yàgg na nekk si man, mais yow yaa ma ci poussé ak ñeneen ak ñeneen ñi, parce que bay dépp may xale. Mais nekkul sama kii. Mais nag lu jot Yàlla def.